Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé.
Jërëjëfati, yal na Yàlla barkeel. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni uzuha bika wa zuriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazat shayatin, auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Anta rahimu samadu rahmanu almuminul muhayminul mananu ikfil bala wa jumlatal wabai wa sox ila adaahi kullada. Nuxayi wa nuxayi ilaykum bi axsanu taqiya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaara mbooloo mi yépp, di leen ndokkeel, di leen tatagal, di leen jaajëfal te di leen jaaraamal, di leen ñaanal it bu baax a baax. Dëgg Yàlla, bépp jéego bi ngeen dox rek jóge woo Mauritanie ba egsi fii, Yàlla na Yàlla gërëm ko ci zahir bi ak ci baatin bi. Li leen tax a bàyyi njaboot, yendu àll, fanaan àll, te Yàlla rek jar ko, Yàlla na Yàlla ful lépp te at mu ci jotit kenn bañ a manqué. Dëgg Yàlla, sang bi daa baax rek, waaye daanaka sax bu fekkoon wax ci Yàlla day jeex, wala wax ci islaam day jeex, wala muy doy, dëgg Yàlla ubbeem bi doyoon na sëkk ci ko am dégg. Waaye nag comme Alxuraan lim ñu wax, innal fadla bi yadillah yuti man yasha, naka ngëneel ci loxo Yàlla la nekk te moo koy def ci ku ko soob. Kon nag ngëneelam googu, Yàlla na ko def ci sunu ay kàddu, def ko ci seenu dégg, ba lépp loo xam ne wàcc na fi mu doon Yàllaay kese. Waaye bépp nopp boo xam ne dugg na ca rek, Yàlla na Yàlla def ci dégg nopp boobu ak dégg, waaye Yàlla na jàll ba ci xol bi, jàll ba ci xel mi, waaye jàll ba ci ruuxu gi. Yàlla may ko kàttan cëri ba mën ko jëfe. Ndax képp koo xam ne tànt nga sa baas woo ay nit, am na loo bëgg a leeral. Saa bu ñu nee leeral nag, parce que daa am lu lëndëm lu fa ne. Te thème bi, dëgg Yàlla, ni ci sang ubbee yaatal bu baax, daanaka dafa laal ay bunt yu baree baree bari yoo xam ne kenn ku ci nekk boo toogoon sa ruq yow kese laaj sa bopp rek, peut-être Yàlla mën na laa dimbali sax nga jariñu, sans pour autant nga dem ci kenn. Waaye li ma waxoon léegi rek, ngëneel moom Yàlla moo koy def ci ku ko soob. Thème bi mooy islaamu tey, ndax yellul ñu def ci ay laaj wala ak càmbar par rapport ak islaamu démb. Bi muy ubbi wax lu am solo, mooy buñ nee islaamu démb ak tey rek, déjà laaj yu bari dugg na fa, mooy ndax ñaari islaam dafa am. Léegi nag le fait que ñu wax ne islam d'aujourd'hui ak l'islam d'hier rek, am nañ benn dénominateur commun boo xam ne mooy islam. Kon léegi laaj bi fi muy nekk mooy aujourd'hui ak hier, mais islam moom lu leer la. Kon laaj bi fi muy nekk mooy démb ak tey. Léegi nag bu ñu nee càmbar, kan mooy càmbar? Question. Kon comprendre ne ndekete problème bi nekkul ci islam, déedéet, ndax Yàlla bi muy yónnee islam nit la ko jox, bi mu ko joxee nit ki ci ay nit la ko yónnee. Nit ñooñu ñooy véhiculer islam muy dox di dox ba egsi fii. Kon bu amee jafe-jafe, problème bi ci nit dellu, parce que Yàlla nit la yónnee, nit la ko yónnee, la ci nit la problème. Moo tax Abdou Jilaani Kese la ko laaj: ma huwal insaan, ana kan mooy nit? Yàlla ne ko al insaanu sirri wa ana sirruhu, sama mbóot, waaye man maay mbóot, te ni ma feeñee ci nit feeñoo ma ko ci dara. Biñ dalee dégg Yàlla nee na ba tey, njanaaw waxu ko, njugub waxu ko, leneen ak leneen waxu ko. Biñ dalee dégg Yàlla nee na ba tey laa wax, ci n'importe quelle langue nag boo mënti jël, nit moo koy wax ci aadama ba tey. Kon nit ba léegi ñu delluwaate ci ubbi bi, dafa leeral ne li ñu Yàlla wax mooy benn diine la wàcc, mooy inda diine inda laahil islam, diine ci man Yàlla mooy islam. Kon liñ ciy déggee mooy beneen diine sax far amul. Daa ñëw dimbali ñu baatu diine pluriel, singulier mooy ak daynu, muy bor, benn bor. Diine mooy ay bor. Fekkee diine mooy ay bor, kon li ñu war a poser bu question mooy rôlu islam. Kon mooy dafa ñëw pour fexe ñun ñu fay sunu ay bor. Léegi nag erreur bi wala njuumte gi fi mu amee mooy keroog bi ñu jàppee ne daa am lenn lu ñu Yàlla yoreel rek, njuumte commencé naa dugg. Boobu la njuumte commencé di dugg. Ñëpp, ki bind téere, ki bindul téere, ki yor kuréelam di wax, ki nangam nangam, ñoom ñëpp seen jubluwaay li ñu yéene woon mooy leeral. Léegi ci sa biir leeral nag, boo bàyyee ndigalu Yàlla wala tere Yàlla, mën ngaa juum ci say leeral, foofu sax da ngay lëndëmal. Loolu moo tax tey li ngay dégg yépp ci lëndëm lëndëm ba ñuy laajtewaat lan mooy islam par rapport démb ak tey, foofu la mbir mi nekk. Léegi nag bu ñu defee ba jama jafe-jafe am ci islam parce que comprendre ñu lan mooy islam, baat bi ni ñu ko Cheikh Moussa firil dafa simple. Dane islam mooy aslim taslim. Ci kan la ñuy aslim? Mu ne Yàlla. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Dëppaat leen ngeen dellu seen borom, ngeen jébbal ko seen bopp, laataa mu leen di dikkee mbugal mu tar, su ma laa tunsurun, te kenn du leen fa dimbali. Kon kay bi dugg si na, waaye réponse bi tamit ñëw na. Léegi li ci des mooy ñu développer réponse bi nag. Te ndekete jafe-jafe fan la nekk? Mooy wa anibu ila rabbikum, ñu dellu sunu borom, ñu jébbal ko sunu bopp. Léegi nag bu ñu ko bëggee bëgg ko comprendre aussi, dañuy delluwaat ba léegi ci ubbi bi. Waxtasimu bi hablillahi, waaye lam ca teg mooy wala tafarraxu. Te pourtant Yàlla dégg na arab de. Lu tax yamul ci jamian kese? Waxtasimu, jàpp leen, bi hablillahi, ci buumu Yàlla gi, jamian, yéen ñëpp. Mais mënoon na cee yem, waaye lan moo indi wala tafarraxu? Kon nekk ñu ñëpp mën nañ tuddee woo jullit, di wax benn baat muy laa ilaha illallah, waaye wala tafarraxu nag moom moo ñuy leeral. Ñoo bokk benn baat bi ñuy wax, ñoo bokk benn penk bu ñuy jublu, ñooy woorandoo amaana, ñooy bokk benn waxtu bu ñuy julli, azaka ñoo xam atte bi benn la, aj màkk benn la. Waaye ñàkk ànd gi ñu ñàkk ànd parce que dañoo tas. Léegi nag buumu Yàlla googee ñu jàppoon démb ba dajaloo nekk lenn, ba léegi ci même buum gi la ñuy jàppaat ngir delluwaat ci Yàlla. Léegi nag gis nga ñàkk a jàpp buum gi moo sababoon keroog bi Yàlla bindee ay malaayika, wax leen ne am na jaam bu ma war a wàcce, nangam lay mel, nangam lay tudd, wax leen misaal yu bari. Naa la ko waaye nag inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Nekk samay jaam man Yàlla nag moom mënoo si ñoom dara, doo seen njiit, doo seen dara, duñ la déglu. Iblis def ay pexem, Yàlla bind Aadama dugal ko àjjana, bind Hawa dugal ko àjjana, te defaguñ dara. Léegi nag fan la question bi di ñëwaatee? Mooy ñi ci bari tey lépp lu ñuy jëf ci diine, li ma waxoon sànq ne jàpp nañ ne ñoom Yàlla da leen a war a fay, njuumte am na. Léegi Yàlla bind Aadama ak Hawa muy soxnaam, dugal leen àjjana te jëfooluñ Yàlla dara. Kon nga déggee ci ne du sa julli yu bari yi baax na, du sa woor yu bari yi baax na, du asaka, du aj màkk baax na, waaye nekkul loolu moo lay dugal àjjana. Ndax Yàlla bind na jaam dugal ko àjjana te jëfagul dara.
Moo tax Cheikh Moussa ne ñu bu dee àjjana, bu dee safara, bu dee feneen, mu ne coobare Yàlla rek. Mu ne bu dee àjjana, bu dee safara, bu dee feneen, mu ne coobare Yàlla rek. Kon di nga dégg Cheikh Moussa xamal nañu ne sax kon feneen am na. Ki nga xam ne jàppoon na ne àjjana moom safara jeex na, Cheikh Moussa wax nañu ne bu dee feneen kon feneen am na. Foofee nag fan la? Bi Iblis mere rëy dugg ko, mu ne man du ma ñàkk fayda, li ma jëf yépp man kese may daanu, faa ma xool keneen ku may daane laale. Moo tax waaj naan nattam boobu fa la ñu fekkoon, fa la ñu fekk. Moo tax bi mu teggee rek ñu teggi wàlle ñu seddu si. Léegi nag mu jaar ci Aadama, jéem na ko nax ba sonn. Aadama xaw a dëgër, ku xam góor ci rëyam moom it faaw mu xaw a dëgër dëgërlu. Mu ne xaaral ma jaar ci soxna si. Sunu président Macky Sall bi fi jógee, mais dañ daan wax ne bu defee safaan, bu ñu demee ba sës, dañ naan ku ko digal, ñu ne soxna si la. Mu ne naa jaar ci Hawa. Bi mu jaaree ci Hawa ne ko sa borom kër mii, gis nga garab gi Yàlla di leen tere, bés bi ngeen ko laalee sajaratul xuldi wal mulk la, garab la goo xam ne garab bu dund la bu sax te ànd ak nguur. Te ku xam nit ci bëgg bakkanam, ku xam nit ci bëgg bànneexam, ku xam nit ci bëgg lu neexam, ku ko dig loolu mu topp la. Xanaa mu am ndimbalu Yàlla rek. Adama topp ko, moo ko Hawa. Te bi ñu ko toppee, li ci doy waar yàgg naa koy wax, àjjana li muy rëy rëy Yàlla dana ko lépp laalal. Fa kulla minha raqadan la ko haysu shi'tuma, lu leen neex ci àjjana lekk leen, waaye wala taqraba haasihi sajara, bilee garab moom bu ngeen ko laal mukk. Léegi li Yàlla wax nañ ko lekk yépp dañ koo bàyyi, li Yàlla tere ñoom loolu lañ laal. Léegi nag bi ñu ko laalee, ñoom la Yàlla génne. Pour ñu comprendre lan mooy islam, ñoom la Yàlla génne. Mais bi leen Yàlla génnee, garab ga ñu laaloon ba Yàlla dàq leen, mais Alxuraan ba léegi waxaatul garab gi gor nañ ko wala goruñu ko. Est-ce que je me fais comprendre? Ñoom bi ñu ko laalee, ñoom la Yàlla génne ci biti, waaye garab ga ba léegi gisaguma fenn fu Yàlla wax ne garab gi gor nañu ko. Kon cela signifie ko ba léegi ku ko laalaat génn ci biti. Garab googu nag mooy garab gi nga xam ne keroog bi ko Aadama laalee, keroog la islaamam yàqu. Loolu mooy islaamu démb. Laataa muy laal garab gi, daa amoon islam pur et dur boo xam ne islam bu Yàlla gërëm la, muy tawhid ilaahi kese, gisul kenn, bëggul kenn, yaakaarul kenn, dooloowul kenn, toppul kenn ku duhut boromam. Keroog bi mu dégloo ndigalu keneen muy Iblis ba jëfee ko, keroog la islaamam yàqu. Kon islaamu démbam baaxoon na, mooy keroog bi mu nekkee ci loo xam ne shirk amu ci. Waaye keroog bi mu duggee ci shirk rek, dugg na ci islaamu tey. Léegi bi mu ci duggee nag, Yàlla def ko nit comme ñëpp, soxna am, jur ay doom, gàllankoor commencé am, feebar am, wér am, ñàkk di am, ñii di dee ci kanamam. Léegi nag mu xam ne moom nit la. Kon nga comprendre ne yow amoo temps boo am ci àdduna ba war a noppaloo wala ngay fo, parce que tooñ moo la fi wàcc. Yàlla dalaa jox islam muy lu sell, nga yàq ko, mu wàcce la ci daaru dunya nag ngir li nga yàqoon nga réparé ko. Kon ndeke bu ñu bëggee delluwaat ci islam, mooy dañuy fexe sellalaat ruuxu yi. Saa bu ruuxu yépp sellee, ba keroog bi Yàlla waxee malaaka yi ñu sujjóot ci nangu goo xam ne amuñu ci benn sikki sàkka, noonee ñu sujjóotalee seen borom nga xam ne raxuñu ci dara, noonu la ñuy sujjóotalee Yàlla ngir mën a amaat islam pur et dur bi ñu soxla. Loolee nag bu ñu ko bëggee, Yàlla dafa ne dëppaat leen ngeen dellu seen borom, ngeen jébbal ko seen bopp. Léegi nag jaam bi saa bu jébbalee boppam boroomam, jël misaal ci soxna si, saa bu ñu ko mayee ngir kóolute am ci moom, dañ naan boroom këram bi mu ko jëlee de am na ndaw, kóolute am na, nit ñi dinañ ko naw, ñu baree bari danañ ko jox cër ngir sàmm bi mu sàmm boppam ba jox ko keneen ku duhut boroom këram. Kon ñu nit sunu ndaw loolee waruñu ko jox keneen ku duhut Yàlla. Wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Sama néeg yooyu bu leen fa tudd keneen ku duhut Yàlla. Néeg boobee nag du néegu keneen ku duhut Yàlla. Moo tax Abdou Khadre Jilani bu waxee ne nit mooy sama mbóot, waaye man it may mbóotam. Kon na ngay comprendre ne képp ku fëgg nit rek Yàlla war a wuyu.
Moo tax saa bu ñu la fëggee keneen ku duhut Yàlla wuy rek, tekki na ne yaa tuddee sa bopp jullit al muslim, waaye génn nga bu yàgg. Yaa ayyuhal lazina amanu qullaha haqqa tuqaatihi la wax, wala tamutunna illa wa antum. Lu tax waxul mu'min? Lu tax waxul leneen ak leneen? Lu tax mu ñëw jubal directement ci muslim? Taal muslimu aqul muslim kal bu ñu alim lañ wax. Loolu mooy muslim. Baatu muslim du dara lu dul ki jébbal boppam boromam. Waaw, léegi nag tey loxo bi, mais jébbalu gi mu jébbalu ci man moo tax lu ma bëgg a def def ko. Voilà, soxloo ma naan ko loxo defal li, jàppal li wala bàyyil li, day ñëw sama xel rek exécution bi am. Voilà, tànk bi su ma bëggee jóg soxloo ma naan ko jógal pour mu jóg, parce que dafa jébbalu ci man. Léegi man ak tànk bi dañoo war a ànd nag jébbalu ci Yàlla. Léegi nag man bu ma jébbaloo ci Yàlla te cër yi des sax ba léegi am na lu manqué. Su ma jëlee tànk bi jébbal ko Yàlla, man mii boroom tànk bi des sax am na lu manqué. Moo tax alayhi salaam bi mu ñëwee ngir bëgg jaam ñépp xam ne dañoo war a dellu seen borom jébbal ko seen bopp, da leen a woo ci benn baat bi nga xam ne képp ku ci dégg xam ko, ràññee ko, di ko tudd te miin ko bu baax a baax laa wax, dégg ko nag laa wax. Waxuma ne laa ilaaha illallaah nii rek, déedéet, mais nga dégg ko bu baax a baax a baax, di nga xam ne keneen ku duhut Yàlla waroo ko jébbal sa bopp. Yaa ahlal kitaab taalaw ilaa kalimatin sawaa'un baynana wa baynakum. Moo leen ñu ànd ci kalima la wax, kalima benn baat la, du lu bari. Baat boo xam ne sawaa'un baynana wa baynakum, ñun ak yéen ñoo ci bokk yam. Wala na'budu llaaha wala nushriku bihi, li mooy rulu baat bi. Kon ñu ciy jaamu Yàlla goo xam ne wala nushriku bihi shay'an, dootuñu ko bokkaale ak dara. Kon ndeke saa booy tudd laa ilaaha illa tey bokkaale rek, gis nga la ma waxoon ca tàmbali, mooy keroog bi Aadama laalee garab gi rek shirku dugg na. Kon ndeke loolu mooy yàq islam. Alayhi salaam ne ñu nag baat boobee la wax, mooy baat bi nga moo dox suñu diggante ñun ak yéen, ñoo ci bokk yam. Moo tax laa ilaha illallah soo bëggee islam rek laal ko. Murit moomu ko, tijaan moomu ko, xaadir moomu ko, laayeen moomu ko, Yàlla Yàlla moomu ko. Baat la boo xam ne baatub Yàlla la, te saa boo ko tuddee moo tax doo ci dégg kenn. Baatu laa ilaha illallah tawhid gi muy wane mooy doo ci dégg kenn, doo ko askanalee kenn, parce que cërub Yàlla la. Alayhi salaam ne ñoo ci bokk yam, ci la ñuy jaamoo Yàlla te duñ ko bokkaale. Ci la ñuy jaamoo te duñ ko bokkaale kenn. Ci biir jaamu googee nag mu ne kenn la wax, du jàppee moromam Yàlla arbaaban min duni laa, ku duhut Yàlla. Waaye nag fa in tawallaw fa xul ashadu bi anna muslimin. Ba léegi muslim la indiwaat, indiwul beneen baat. Saa bu ngeen demee rek ba wane ginnaaw wala ngeen nekk ci beneen, na ngeen ma seedeel ne man kat al muslim, ku jébbal sama bopp sama borom la. Léegi nag jébbalu googee bi muy yàqu nag, tàmbalee ci aadama di dox di dox, ñuy essayer réparer. Prophète bu ñëw essayer ba fu mu yem mu dem, di dem di dem ba alayhi salaam ñëw. Bi mu ñëwee képp ku miinoon Makka xam ne dëkk la boo xam ne ku xam naar ni mel, xam ne dëkk la boo xam ne problème bi ñu gënoon a am mooy xeet. Xeet bii moo gën xeet bi. Seen problème majeur loolu la woon, xeet bi moo gën xeet bi. Nekk ci di xeex saa su am. Alayhi salaam bi mu ñëwee xam na ne moom rôle am principal mooy fexe ba ñii ñëpp xam ne kenn gënu ci kenn. Kon bu ñu demee ba tey problème xeet di exister ba léegi, problème mu li ñuy wax tarixa wala tur wala nangam di am ba léegi, dafay signifier ne alayhi salaam la mu daggoon kon teewaat na tey. Mooy problème mu xeet boobu ñuy wax, diw moo gën diw, askan sàngam moo gën askan sàngam. Léegi nag kon moom it bu ñëwee jouer rôle ba mat sëkk, fexe ba jël jaam ñi fóot seen ruux ba mu sell, lépp lu ñu amoon ci wàllu xeet mu dagg ko sànni. Ña nekkoon ci fa ëpp mu fexe ba tarbiya leen, def ci ñoom Yàlla, ba nañ daan xeexee ci safaan ñu wëlbatiku di xeex ci biir diine. Léegi loolee nag bu demee ba jébbiwaat nag day yey ñu dindiwaat ko ba mu set.
Ñu xam ne xeet bu gën moroomu xeetam amul. Léegi nag fan la danger bi nekk? Mooy léegi loolee ñu doon xeex démb ci wàllu xeet, léegi dafa dugg ci biir diine. Mooy nit ki mën na nekk ci biir tarixa, mais dañuy dem ba jàpp ne ci biir tarixa bi sax ki sant nangam moo gën ki sant nangam. Dem ba gëmloo ñu ne sax bu dee ci wàllu murit ñun la Serigne Touba amoon jeex na, kenn dootu ko am. Bu dee tijaan bi mu gëmloo ne Alaaji Maalik la amoon jeex na, kenn dootu ko am. Nga dem ci bépp tarixa boo laal rek ñu gëmloo nañu ne diw la ma amoon jeex na, kenn dootu ko am. Kon man lan laa fay def? Wala tuxassis fadla rabbi xat Allah bisi taqaddumin fa xat fata jàlla. Bu ngeen jëlee ngëneel ak baax ngeen jëlee ko ñu njëkk, kon yéen ñu mujj, mais ngeen perte. Mbaax kan la? Du Yàlla. Est-ce que Yàlla nekkatul? Moo ngi fi. Waaw, lan nga defoon ba jot ko, ndax buñ ko defee duñ ko jot ba tey? Serigne Touba, Cheikh Moussa bi ñu ko waxee Serigne Touba lam amoon nangam nangam lim ay mbir yu bari, mais dala Serigne Touba la ma amoon tam yem ci moom bi dem bàyyiwu ko fi. Waaye fii lu fi nekk mais jàmm ñee tax. Ba léegi même chose la ñuy waxaat, mooy Cheikh Moussa la ma amoon mu yem ci moom ba muy dem bàyyiwu ko fi. Waaye laa ilaha illallah bi ñu jox nag ak secret bi ñu ñëpp ko bokk. Moo tax bu ñu demee ba ci ilayhi yantahi zawul hidaaya innahu ne ko laa ilaha illallah hayaatu mooy tàmbali, waaye wa nihaaya lu waay kawe kawe doo ko weesu. Ilayhi ci moom laa ilaha illallah yantahi lay yem zawul hidaaya képp kuy sàkku ak njub. Kon boo wutee leneen rek yow leneen ngay wut, waaye wutatoo ak njub, ndax sëriñ bi nee na képp kuy wut ak njub ci laa ilaha illallah ngay wax. Te rôlu islam nag mooy delloowaat ñaam ñi ci ak njub. Sëriñ Touba li ñu jàngal dañoo wax taarix ne daa am benn naar bu ñëw siyaar si ko, ne ko yow ko sëriñ bi dañoo remarqué ne bi woote bi commencé bari daa mel ni njàng bi daa commencé sooxe wala mu wàññeeku. Sëriñ bi ci xereñam ne ko ndax jàng? Naar bi ne ko waaw. Mu ne ko taril ma Baqara. Naar bi ne alif lam mim zalikal kitab laa rayba fii hudan. Sëñ bi ne ko taxawal, gis nga hudan gii nga wax muy njub. Naar bi ne ko waaw. Mu ne ko Baqara ba naasi moom rek lañ ci soxla. Te innal huda hudallah, njub gi moom njubuk Yàlla la, nekkul yaay wut sa xel mu neex ak say calcul, déedéet. Léegi nag problème bi ñu sonal mooy loo wax gars yi wut ay créer ay bagage teg tajili tasrufaat baax na, waaye pays boo mën a wax laa wax moom Yàlla ngay mujjee. Tajili lu la neex li may wax rek, allahu bi taxaw ak allahu bi toog, allahu bi tëdd, allahu la rek. Léegi li ñuy naxee nag mooy da ngay waxtaan ak jàngkat yi nga xam ne ñoom ci lasaar lañ ne wala ci leneen, jàpp ne ñu ngi ci Yàlla te wallaahi nekkuñu ci. Nga ne allahu mun la 66 du 66. Bu dee allahu bi firi Yàlla laa wax de, xaw ma bi firi leneen nag, waaye bu dee allahu biñ naan Yàlla la, loolu moom du 66. Ndax bu dee 66 rek lay salaam doon xeex mu Yàlla yu bari ya, dellu war nga foofu de. Voilà, kon du 66. Waaye ñi nga xam ñoo dem ci ay calcul nag, adat alif gi nangam la, laam gi nangam, laam na asaxeer nangam, baax na. Te li lay wan ne allahu du 66 moo booy demee ci baatu aljabal boo ko adatee 66 la lay jox. Kon xanaa xeer kon mooy Yàlla. Voilà, aljabal alif gi ñaata la? Du 1. Laam ñaata la? 30, muy 31. Jiim ñaata la? Muy 33. Nga dem ci baa gi ñaata la? 2. Nga dem ci beneen alif ñaata la? Nga dem ci beneen laam gi ci ginnaaw du 66. Voilà. Waaw, léegi kon ndax allahu bu dee 66 xeer nekk 66, ndax xeer mooy Yàlla? Kon buñ ñu nax. Nga demaat ci alxalbu, ñun la waaw alxalbu nangam nangam, boo ko firee xalbu mooy joxe 132, mooy ñaari allahu. Mais 132 mën naa firi sax yoo, mën nga jël yoo adat ko mu jox la 132, mën nga jël si ndax adat ko mu jox la 132. Kon ndekete Yàlla du yooyu, wallahi ay 1 plus 1 yooyu du Yàlla. Léegi nag boo demee ba nar a réeraat delluwaat foofu, da ngay dellu ci li Cheikh Moussa wax. Wuy si leen ma fi ma leen woo la wax. Fan la ñu Cheikh Moussa woo? Wuy si leen ma fi ma leen woo, ma warlu leen àjjana te du doon man. Ne awma benn wasila pour dul Bamba. Te di ko répété nag parce que nañ dégg ñaari jàngale yi. Keroog bi mu koy wax xam nañ ne am na ñeneen ñu doon wax naan kër diw la xamee Yàlla. Mu leeralal leen ne ku dul Serigne Touba doo sama wasila, defoo ci man dara. Ne awma benn wasila bu dul Bamba, waaye yaakaaruma ku dul Yàlla. Ku tàllu asamaan sii tàlloo doxaluloo góor ak doxaluloo noor ak nawet, mu ne defuñu la boroom. Ki def lii mooy sunu boroom, du keneen.
Waaw, léegi tey sunu noyyi gi ñuy noyyi, kan moo ko gérer? Voilà, tey maa bëggoon ñu xëy suba rek nañu tey nañu essayer quoi, tey journée bi noyyi dañ koy defal facture. Maanaam tey ci misaal rek, inspiration ñu ne 1 franc 15, expiration 1 franc rek laa wax, nga xool journée bi. Waxuma ñaari fan de, waxuma ñetti fan de, mais ki ñu wax ne le plus riche du monde laa wax, mënu ko fay. Yow bi ñu toogee léegi ci waxtaan bi rek, ku nekk ñaata yoon nga fi nooyi, ñaata yoon nga fi nokki, kan moo ko gérer? Yow nga tëdd di nelaw, yeewu suba say bakkan dugaloo ci dara, te mbóot yaa ngi la wër di taxawaal ci néeg bi, jinax yaa ngi lay wër, yooyu ñu ngi lay wër, sànqaleñ, te kenn duggul sa bakkan. Kan moo gérer bakkan boobu ba dara dugg ci? Voilà, sa nopp bii laa wax, nga tëdd di nelaw defoo ci dara, te ku ne xam ne ne turu la boo xam ne dafa continuer, dara dugg ci. Kan moo protéger nopp ba dara dugg ci? Am ñoo xam ne bu ñu sonnee bay nelaw dañuy ŋaang bu ñuy nelaw, waaye nga nelaw ba yeewu sa gémmiñ dara dugg ci. Kan moo gérer loolu? Kookee nag saa boo dellee ci moom xam ne moom moo gérer islam. Kon nag bu ñu nax jaam ñi, ay ki la xamal benn araf mooy sa boroom ak yooyu demul fenn, wallaahi demul fenn. Kon nañu jël jaam ñi ñu ànd ak ñoom, du ma wax delloo leen seen borom, mais ñun ñëpp nañu ànd dellu suñu borom. Te alxuraan bi muy wax wa anibu ila rabbikum, saa su ne ma wax bi mu nee dellu leen seen borom, ku ne yaay xool kan mooy sa borom. Bu dee am na keneen ku la moom ku duxut yàlla nag, dellul si kooku nga xool. Léegi nag yàlla li ñu Seex Musaa wax ne seize bu ma waay teg ma toog ca, ba mu des seize yàlla, waaye ku ca jeex la, parce que seize la boo xam ne keneen ku duxut yàlla du ci toog, ku ci toog ñu bëmax la. Léegi nag sang doon na leeral bu yàgg naan na nga moytu mel ni garab nekk ci seddaay, liggéeykat yi ñëw ci tool yi, ku nekk jël yërëm lonk, ku nekk jël yërëm lonk. Garab gi bu ñàkkee muus ba yaakaar ne yëre yi ñoo koy aar ci sedd bi, bu wàcc jotee mu xam. Loolee mooy lan? Nan la sang diw yaay nangam, yaay nangam, yaay nangam, yaay nangam, nga jël yëre yàlla di lonk rek, di lonk rek. Gis nga bis bu yàlla jëlee ay yërëm nga xam ne doo dara, te la lay wan ne doo dara saa su ne ma wokk. Léeg-léeg nag mu xaw a diis, mais nit booy jàngale da ngay commencer sa bopp, bay ci sa weewu tànk. Bay ci sa weewu tànk mooy yow jaam bi bis boo demee ba ñu jay la, ruux la ba nga yaakaar ne am na feneen foo war a toog fu dul ci maqaama jaam laa wax. Wallahi wal azim, bis bu dee ñëwee nga xam ne doo dara. Sëñ Bay Jaxate ne ku yàlla jox mbooloo mu doy, ñu di la gontal ak a xëy, loo digle kenn du ko moy, war ngaa jubal ba bañ a moy, te gindi leen ñoom bu wér wér te way way bañ jaamu xaddim. Lu ko mooy yowmal xiyaam daal lu la war na jéggi mbaam poñe la naan la ak jaam li nga yoroon joxe ko tey. Mu ne ngay jéem a daw doo mën a daw, ndax mbooloo mépp a ngi la gaw, xaw ma ci yow lu dul taxaw jéem a muñ gàcce gu rëy. Voilà, te ku xool misaalu mbóot ak sànqaleñ rek, mais loolu yo simple na. Voilà, mais mbóot saa bu ko sànqaleñ yi gayee fu mu jëm mënta daw, waaye ku ne nag wàllam lay jël si. Parce que keroog bi ko mbooloo mi gawee ba mu yaakaar ne moo leen moom di punkee ka neewee ka rees, ku ne daa am àq ci moom bu muy jël si. Àq yooyee nañ ko moytu. Ma ne àq yooyee laa wax nañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax. Même ki ñëw jaayante nekk taalibe nangam nangam yëkkati alal jox la, def ci nànk bu baax, parce que ruuxu góor yàlla war na sell sell goo xam ne lu duxut yàlla doo ko ci tàbbal. Te Seex Musaa bi ñu ko laajee xel, dana xel mi ngi ci deret. Te góor yàlla boo nangoo teewlu wala ak dof dikkal wala nangam leneen ngay tudd moom, waaye la nga xam sax mënatoo see jariñ kenn. Kon ngir ñu mën a purifier loolu ba mën a jariñ jaam ñëpp, dañuy fexe sellal suñu xel. Léegi nag yow booy tudd laa ilaha illallah ngir defaraat sak islam nga nga amee woon démb te ñàkk ko tey, laa wax wëlbatiku laa ilaha illallah ni mel ci ay sóol, laa wax ni mu kawee ni mu neexee boo koy teewlu nga dem ba mënoo muñ jigéen joo takkul, neexinu laa ilaha illallah xamagoo ko yow. Billaahi sëñ Bay Jaxate dafa ne képp ku bëgg ba neex da ngay ba neex, nee na neex ci boppam ngay ba, parce que la ngay tuddee neex solo yow sa conscience yaa ko jàppee neex. Te balaa ngay xam ne ginaar neexul feebaral naka soxna si roof lu ne di njee rek lu ne mu jël roof ci biir, boo ko lekkee du saf dara. Est-ce que ginaar gi la wala yow la? Kon ndekete yow yaa neex, ginaar gi neexul, te la neex ci yow nag yàllaa ko ca def. Kon yàlla li mu bàyyi ci boppam moo fuuf li mu def ci yow. Kon ndekete ki def ci yow neex moo la gën a neex fuuf. Moo tax soxna ñiy jee maa ngi estet yi man damaa neex neexoo, maa ngi gis estet yu bari si soxna yi, kii dafa neex, loo neexee Lan booy bi dafa mool, mais jëla mool jox ko ba xam. Waaye xoola dagg bi, xoola ginnaaw gi, xoola nangam, daggal ginnaaw gi jox ko nga xool, bugg ko. Wala xoola booy bi dënn bi, daggal ween yi jox ko. Xoola booy bi lèvre yi, daggal tuñ yi jox ko. Waaye sa waay bët bi day tàkk, luqatil bët yi jox ko ba xam, soxlawu ko. Kon ndekete yow sax da ngaa juum ci sa bopp. Moo tax sa waay Yàlla du ay kajang-kajang yi de, ay non du loolu, billaahi wallaahi du loolu. Gis nga am na loo xam ne ci Yàlla wallaahi boo ko laalee te comprendre bu baax a baax a baax a baax ma huwal islam, nga comprendre ko laa wax. Aslim dikkal la, taslim am, nga jébbal sa bopp sa borom te mu wóor te wér la ne jébbalu nga, jébbalu gu wóor te wér laa wax. Billaahi dara du la saf, dara du la yëngal. Parce que da ngay xam ne li ñu fiy wax yépp di yëkkatee ka kawe la ka màggal garaaw garaawal du dara. Cheikh Moussa ne organiser kese la wax, seeni organiser xumb xumb yi la wax, nee na baax na. Waaye xam leen nag keneen koo leen jox seen bopp ku duxut Yàlla bu saa taxawee du ngeen fayee ko. Léegi nag nga cuune ñu jox la laa ilaha illallah, nga di ko sikkar, di ko sikkar ci neexaayam, ci baaxaayam, ci teddaayam, ci sellaayam. Nga am cuune gu toll ni ne xaaral ma rax ci benn juin bon, daanu nga. Xaaral ma ñam ci benn guuxu nangam, surux nga bu yàgg. Parce que Cheikh Moussa ne ñii naan sàngara mi màndi wuñ, dañuy miir. Képp ku bëgg a màndi ñëwal ci laa ilaha, foofu la màndi te nekk. Moo tax ñu ne màndi baax, màndi leer, góor su màndee day yëngu. Ma ne màndi bon, màndi sàngara, jigéen su màndee day lalu. Parce que cëru jigéen la. Mooy sag cuune, sag matadi moo la wàcce ba nga jàpp ne am na beneen neex bu dàq laa ilaha illallah. Nga wut ko ci cigarette, yàgg ci loolu, du la amal njariñ. Nga romb ko dem ci yàmba, amul njariñ. Nga dem ci cocaïne, amul njariñ. Noonu ngay dem ba ci drogue dure nag. Après yii door a ñëw, yi xew léegi nag, ay xawma suusoog ay gulu-guloog, yooyu yëpp door a ñëw nag. Parce que nit ki li ko manqué la xamul. Te wallaahi du mbonam de, mais li ko manqué la xamul, moom lay wër. Moom lay làmb ci soxna, takk benn doyul mu takk ñaar, doyul mu takk ñett, doyul mu takk ñeent, ñu beeti koog mbindaan bi ci néegam. Kon du jigéen ngay wër, mais li ngay wër nga xamul lan la. Sa waay milliardaire la wala millionnaire la, ñu dénk ko keesu daara mu këpp ko te matul sax 200 000. Kon du alal lay wër. Wallaahi dañ naan diw millionnaire wala milliardaire la, amaana ministre la wala député wala nangam, ñu dénk la kees gu ndaw goo xam ne matul sax 500 000, wala jox la benn financement pour nga financer ay nit nga dóor ko. Te pourtant yaa ngi denc ci banque ay milliards. Tey ñu ngi fi am problème di ko wax saa su ne. Hôpital yi, ñaari hôpital su ma juumul ñoo fi am machine yi def dialyse, appareil yi def dialyse, muy Touba ak Dalal Jàmm su ma juumul, wala benn clinique bu nekk fi. Waaw léegi sunu sëriñ yi fi nekk yor ay milliards, ndax duñ dimbali taalibe yi? Parce que amee wuñu islam moo tax amee wuñ ko. Lan tanaarul birra hattaa tunfiqu mimma wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaaha bihi xam na ko. Yàlla neen du ma leen nangul baax la wax, lu dul da ngeen a joxe wala ngeen dundalee li ngeen gën a bëgg. Waaw léegi man ma nekk milliardaire, am sama mbokku jullit, amaana ma tudd sax sëriñ, moom mu ne sama taalibe la, ma gis ko mu sonn loolu, wallaahi, ba yóbbu ko ci njaayum yamba, yóbbu ko ci njaayum sàngara, yóbbu ko ci yeneen, te man xam naa ne ñàkk moo ko dugal, nekkul dafa bon, mais dëkk bee dëgër ci kaw, mënta muñ, mu dugg ci loolu. Donte nag waru caa dem. Waaye yow mi ñu tuddee sëriñam, ndax doo ko dimbali? Waaw léegi taalibe boobu ndax warul yeewu xam ne sëriñ bi yor ay milliards am ci banque bi, ma soxla 100 000 francs financement wala 200 000, mën a commencer benn projet, mënu ko ci man. Kooku bu la diggee àjjana, boo ñemee ne ko waxoo dëgg. Wallaahi, parce que lim moomal boppam yor ko, diggu la ko. Te balaa nga doon xam loolu, yow sa xel xalaatul sax ma gis doomu sëriñ mu nekk jigéen, ma nekk góor, war koo bëgg takk ko. Yaakaar nga ne jomb na la, te yow nga ñemee jël sa doom may ko sëriñ bi. Waaw, dem bañ gëmloo leen ne rakku sëriñ bi wala magu sëriñ wala nangam moo gën keneen, da ngay cuune. Parce que booy jàngale moom lay wax saa su ne, da ngay commencer sa bopp. Moo tax boo demee kër sëriñ yu baree bari te tegu ci yoon laa wax, jub jubal, seeni njaboot lañu jël jox taalibe yi, xam ne ñoom ak taalibe yi benn lañ, du ñaar. Mais loolu amul. Léegi nag bi Cheikh Moussa ñëwee, mais loolu lépp da koo dagg. Cheikh Moussa Touré wax na ne am na bés am benn teen bu amoon jafe-jafe, ñu war a dugg gasaat teen bi. Cheikh Moussa Touré nee na bi ma ñëwee nar a dugg, daf ma ne taxawal nee. Am beneen góor Yàlla bu ñëw nar a dugg, mu ne ko taxawal nee.
Ne Cheikh Aliou Cissé dugal, ne bu dee dee am sama doom na njëkk a dee. Loolu xanaa jàngale gënu koo màgg. Cheikh Moussa Touré moo ko nettali ma dégg. Mu ne Cheikh Moussa ne leen taxaw leen ne bu dee di am sama doom na njëkk a dee, ne boo ci noppee ma dugal Cheikh Moussa Touré moom mi sama turandoo tama yar ko, su ma noppee ne keneen kuy dugg door a dugg. Jàngale muy misaal bu am solo. Dama leen a woo fekk leen ci lëndëm, génn leen yóbbu leen ci leer gu leer naññ, ngeen bëgg a wëlbatiku delloo ma ci lëndëm gi. Kàmb nga ngeen doon surux ma génne leen ci, yéen tey ci kàmb ngeen ma nar a dugal. Dama leen a woo sellal leen ba ngeen sell, leeralal leen ne keneen ku duxut Yàlla du seen boroom, nañu ànd jaamu ko, yéen ngeen wëlbatiku bëgg maa def Yàlla. Moo tax nañ ko moytu. Wallahi dafa sew, daa sew lool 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 sax. Te léeg-léeg nit dina toll ak bëgg ci nit parce que nekkoon na ci moom lay wax ci mbuumuk jaam wala ci safaan, sëriñ bi ñëw dimbali ko ci tarbiye ko ba mu xam ne keneen ku duxut Yàlla moomu ko. Bëgg gi am ci sëriñ bi baax na, waaye sëriñ bi na ko delloo xamal ko ne nag loo ma bëgg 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 xamal ne jaam laa comme yow, dañoo bokk borom. Dafa am solo parce que nag yow ma la yanfa'u maalun wala banuuna, loolu la ñu Alxuraan wax. Bés ba ma leen di woo man Yàlla, alal du fa jariñ, njaboot du fa jariñ, la fay jariñ mooy xol bu laab. Te xol bi laab mooy xol bi nga xam ne keneen ku duxut Yàlla amu fa cër. Léegi nag xol boobu bu laabee yow dootoo nangoo moom kenn, parce que yow nangoo kenn ku la moom. Te sang Seet Jaañ moo ñu nettali ne ay góor Yàlla ñëw nañ ci sikar ba jub si Seex Moussa, jékki-jékki commencé dugal ay way, commencé di ko tagg yaa ñu moom. Ne Seex Moussa dana bërët ne leen man de kenn moomu ma ku duxut Yàlla, kon bu leen nangu keneen moom leen ku duxut Yàlla. Loolu sang Seet Jaañ moo ko wax ci làmmiñam ma dégg. Mu ne ay góor Yàlla sikar nañ ba wut ci Seex Moussa naan ko yaa ñuy moom, comme ni ko mbokk yi defee rek bu ñuy dund ak bu ñuy dee nangam nangam. Mu ne bërët jóg ne leen man de kenn moom ma ku duxut Yàlla, kon bu leen nangu kenn moom leen ku duxut Yàlla. Foofu la mbir mi nekk. Bu ñu nangu laa wax kenn moom ñu ku duxut Yàlla. Te Cheikh Moussa waxtaan yu bari bu ñu ko dégloo, bu nit ay nit di sikkar sax, donte mag la mënta jóg sikkar, waaye da ngay xam ne kii am na yéene nekk ci biir sikkar si. Waaw, waaye man tey bu ma amee ñaar taal bi ñu sikkar sax ma ne waaye sama taal bi wala sama sikkarkat yi moo samay sikkarkat fan la? Laa ilaaha illallaah nga ne samay sikkarkat sikkaruñ la de. Laa ilaaha la ñuy sikkar, yow doo laa ilaaha illallaah, Yàlla la ñuy tudd, tudd ñu la. Léegi nag boo muusee da ngay jóg ànd ak ñoom ci biir sikkar si. Kay bu ñu amee Yàlla nga am Yàlla, bu ñu amee ngërëmal Yàlla nga am ngërëmal Yàlla. Waaw, buñ la nax sama sikkarkat da nga leen a moom, da nga leen a bind. Gémmiñ gi ñuy tuddee Yàlla yaa ko def ci ñoom, nopp ñuy déggee Yàlla yaa ko def ci ñoom, xel mi ñuy xalaat Yàlla yaa ko def ci ñoom, cër yi ñuy doxee ba ñëw cant yi defoo ko ci ñoom, Yàllaa ko def ci ñoom. Moo tax bu ñu naxante te wallaay Cheikh Ousmane Seck bu jas ñu baree bari nañuy dem di ko siyaare. Bari na loo xam ne mi ngi am tey ay naxaate du dara, dala koy leeral ba mu leer nañ. Bari na kuñ naan la Cheikh Moussa nangam nangam, wallaay nee na musu faa fanaan benn jour. Te day toog télé naan la man Cheikh Moussa mooma nangam, dama ko daan attaayal, te wallaay dara du ci dëgg. Mës na def ci kër ga benn fan musu faa fanaan. Mais ay naxaate parce que Cheikh Moussa yaatu na, waaye lu ci waay dugal la wax te bokk ne am fu la xam ne Cheikh Moussa sunum Cheikh Moussa la, li ñu am ci Yàlla moo ko def ci ñun. Kon lépp lu ko nar a yàq dañ koy dagg ba mu set sànni fële. Nañ am fulla googu. Loolee nag bu ñu ko comprendre dañuy xam ne moom lay wax saa su ne. Li ñu naan islam benn islam la, diine Yàlla la. Moussa moomu ko, Insa moomu ko, Noohin moomu ko, keneen ku duhut Yàlla moomu ko. Laa ilaaha illallaah bii ñuy waxet wooteb Yàlla la, kenn moomu ko. Ku ko nar a moom ku duhut Yàlla ñu tegg la teg fële jublu Yàlla. Loolu mooy islam bi yàqu, mooy islam bu dem bi ñuy wax. Cheikh Moussa bi mu ñëwee loolu la fekkoon, sëriñ si nekk fi, mu nekk ci biir tarixa, gars yi jàpp taalibe di leen ndax di utiliser rek. Waaw, man sama taalibe yaram araam na sawara, nangam nangam, giñ Sëriñ Tuubaa kii nangam, ban yaram mooy dem sawara? Ah, naxaate la. Man giñ naa ci màggub Seexul Xaddim, sama taalibe yaramam du dem araam na sawara, yaram bu dem sawara amul. Bi fi waaj jógee dañoo yuuxu ne way du dem na, kooku dem, kooku la Yàlla soxla. Tey oto bu rombee policier def infraction, policier bi du wax ak chauffeur, du wax ak oto bi, chauffeur bi lay waxal wala. Kon ke dëkkee woon jëmm ji, kooku la Yàlla amal contrat, kooku la Yàlla di waxal.
Waaye jëmu jëm dëkkee woon moom tenue de travail kese la. Su ko comprendre xam ne tenue bu ko Yàlla jox ngir mu liggéeyal Yàlla la, day noppalu. Su ko comprendre liggéeyal ci keneen ku duxut Yàlla, entreprise bi lay recruter yaa ngi koy tooñ. Parce que moom moo la jël jox la tenue di la fay salaire. Sa IPM mu warlu la ko, amaana transport mu warlu la ko, amaana logement mu warlu la ko. Kon keneen koo ci liggéeyal ku dul moom yaa ngi tooñ entreprise boobu. Léegi nag Yàlla mi ñu jël laa wax, defal ñu lépp, jox ñu lépp, melal ñu ni ñu mel. Keneen ku ñu jaamu ku duxut moom Yàlla ñoo ngi tooñ. Kon nag woote bi fii la, te loolu lañ Cheikh Moussa waxoon, fii la, lii la, nii la. Fii la mooy fii ñu koy waxee, fii ñu koy dundee, fii ñu koy tuddee muy laa ilaaha illallaah. Nii la mooy nii ñu koy defee, tudd laa ilaaha illallaah faqat, duñ ci boole kenn, kenn duñ ko ci boole. Lii la mooy laa ilaaha illallaah kese la, du leneen. Léegi nag sagam mag ñi Seex, parce que ñu bari ñu ngi nax naan ñu baat bi Seex Moussa wax ne laa ilaaha illallaah woote, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi, julli lay wax, waxul julli bu ñu nax. Woor lay wax, waxul woor bu ñu nax. Seex Moussa danaan julli di woor, buñ kenn nax. Di naafile sax nag, waxuma sax kooru farata, waaye kooru naafile sax da nga daan def lu baree baree bare. Kon waxul julli, waxul woor, waaye mag miñ ko nettal jarul tudd tur. Dañoo wax ne kenn ci mag ñi moo ñëw ci moom ne ko ñun de Cheikh Moussa daa mel da ngaa jox diw loo ñu joxul. Sa Yàlla Yàlla leneen la, daa mel da ngaa jox diw loo ñu joxul. Kàddu gi muy njëkk a wax ne dama leen a jox ndawal lu riis, ngeen dem di mëkk cox. Mooy da leen jox laa ilaaha ak secret bi, waa ji ñëw di ko laaj leneen. Boobee ca la tàngee, parce que waa ji ñëw na, xam nañ bu baax ay ahakun saxakun alamun yesun nangam nangam, yooyu leneen la. Te waa jàppoon na ne Cheikh Moussa yooyu la yor, parce que ku xam Saalum Saalum xam ko bëgg àddunaam ak bëgg dara jaam, bëgg am am, parce que jàpp na ne waa ji li mu yor nii Cheikh Moussa moo ko jox leneen lu tax mu am ko. Cheikh Moussa ca la tàngee ne ko man laa ilaaha illallaah woote, ku yokk yaa yokk, wàññi yaa wàññi, faqat nag la ci teg. Parce que xam na ne dinañ dem ba jamono gars yi yaakaar ne am na leneen lu fi nekk. Yooyu ñuy jéeme naxee taalibe yi nag ci ay garaaw garaaw lu nañ ko ba. Bu ñu bëggee islam laa wax bu démb ñu amaat ko laa wax, muy islam bu Yàlla gërëm, islam bi alayhi salaam woote woon ci benn baat muy laa ilaaha illallaah faqat. Suñ ko soxlaa laa wax, nañ dindi lépp ba mu set, delluwaat ci baat bi nii ñu xool. Wallaahi kenn du mere kenn, kenn du soxoree kenn, kenn du Siise kenn, kenn du jaay affaire kenn, waaye kenn du jéem a jommal kenn, parce que dañoo jom ba pare. Loolee nag mënumaa ñëw fekk ku baax ki ne ko sa sëriñ nangam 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 dagg sànni ba nopp, bëgg a jël sama sëriñ teg ci kawam. Moom bu amee fula na ko dagg sànni. Maam loolu mooy fulla. Tey li ñu doon dagg tarixa yëpp ci biir kër yi laa wax, tey wallaahi fi la ëppee. Yow un jeune de 35 ans patoo laggi woo dërëm jotu la, seexal nañ la ñaari taalibe ñëw rek nga ne da ngay bàyyi liggéey toog teg la say tànk, ñu naan diw Seex la léegi nangam na ngay xoggale ay nax sa bopp. Mais da ngay sonn après, parce que li tax ngay sonn mooy tu seras obligé say dépense ak sa lépp ci taalibe yi nga koy yaakaar. Te olof day wax ne koo mësa sànqal ëmb sa kersa. Da ngay dem wallaahi ba sa yaakaar yépp da ngay yaakaar ne taalibe yi ñoo war a dajale defal ma nangam. Mais da nga gis taalibe bu kàccoor da lay jox de, waaye ci biir jox bi nag li mu bëgg moom ci loolu nga koy wax. Tey bu ma ñëwee cant sax, waaw tey de jëwriñ Baravage moo aye, waaw moom ci moom rek laay wax, moo ma jox lii, moo ma jox lii, moo ma jox lii, moo ma jox lii. Waaw sa waay aalu daw summi yërëm jox ma, taalibeem daw summi yërëm jox ko moom, taalibe kee daw summi yërëm jox ko, parce que jàpp nañ ne naxante yooyu sa waay bu ma ko joxee jàllaa bi déwén damay am grand mbubb. Affaire yoo xam ne yu terre à terre du dara. Loolee nag wallaahi ñàkk a sell moo koy def. Te seytaan nañu xam ne du bàyyi mukk, wallaahi xolal du bàyyi mukk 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 mukk, parce que li ñu ko teg da koo naqari te jàpp ne ñun ñoo ko teg. Jàpp nañ ne grade bi mu amoon Yàlla dégradé ko, nit moo ko waral. Moo tax lépp lu mën a def pour gàllankoor nit ba du dellu ci boromam dina ko def. Léegi nag mën na laa bàyyi ngay garaaw garaawlu ba yaakaar toll nga fenn fi nga gën a yaakaar ne foofu nga kawe, foofu la gën a garaawee ci yow.
Léegi nag saa boo demee ba jàpp ne dépassé nga tegaat ci yoon, dama lay fàttali ne boo demee hôpital di nga gis cancérologue boo xam ne cancer moo ko rey. Di nga gis orthopédiste boo xam ne problème mu yax la am te yax rek lay faj. Di nga gis dentiste boo xam ne problème bëñ la am, amaana ba léegi ngaam bi sax daa mujjee débordé. Juste pour nga xam ne yow mi jàpp ne sëriñ nga, bañ tuddee le médecin yaay fajkat, xamal ne yow sa bopp da ngay feebar. Maanaam buñ ko fàtte. Te damay dégg benn air bu ñuy sikar, air bu am solo. Yow sa daara ji mooy hôpitalu ruuxu yi, rugu fi daagu nga saafaraal ko. Kon daara ji rôlam lan la? Mooy ñu hôpitalu ruuxu la. Waaye hôpital boo dem am na margo. Lan lay tegtale? Kii ñëw di faju ndax daa ñëw pour dee? Déedéet. Waaye dee mën na ko faa dem nag. Voilà, parce que hôpital bi am na margo. Waa kay, le fait que am na margo nag day tekki ne mën ngaa ñëw di faju ci far dee fa. Nañu moytu ñëw di faju ci Yàlla far jëlee feebar bu gën a garaaw bi ñu indaale. Te loolu moo commencé am. Ni day ñëw soobu ci Yàlla, wallaahi bi muy ñëw tuxul, naanul, day góorgóorlu kéemte lay kàttanam ci diineem. Waaye bi mu sooboo la commencé tux, commencé naan, commencé ñu gëmloo ko ne li ma waxoon sànq, koo jàpp ci pays mu nekk jigéen lew na la, mu commencé njaalo di dem. Te Cheikh Ibrahima Fall mii jiiñ Baye Fall bu mag bi waxoon na ne bépp góor bu mënta bàyyi jigéen ju ko lewul, taax buy senn nga kenn mënta def ci yow ngërëmal Yàlla. Ne suuf li muy àttan àttan, ndoxu ki njaalo ba noppi dem na day sangu janaba la wax. Nee na ndox miy wàccee ci janaba yi di wàcc suuf, nee na suuf àttanu ko. Xoolal loolu. Ne ki njaalo ba noppi la wax de, dem di sangu, nee na day sangu pour laab, nee na ndox miy wàccee ci yaramam li suuf di àttan àttan àttanu ko. Dellu nit ñëw ci moom laaj ko, ne ko afal ñu ne dañuy laaj ñuy sangoo janaba. Mu ne waa ji noo ko xamee? Waa ji wax wax ba noppi. Cheikh Fall ne ko noonu day baax na. Ku xam mag ñi xam ni ñuy yaree, saa boo leen laajee question ba noppi wala ñoom ñu laaj la, li ñu bëgg mooy nga laajaat leen. Mag mi dellu laaj ne ko ah Fall yow noo ko jàngalee? Mu ne ko sangu janaba day benn la, bu dee sa soxna la noo ko defee baax na, waaye bu la lewul noo ko defee baaxul. Ah wax na dëgg de, bu dee du sa soxna noo ko defee baaxul, yow boo seetee di nga njaalo, kon kay seetoo, moo tax baaxul, noo ko defee baaxul parce que lewu la. Bu dee sa soxna la mu ne noo ko defee baax na, na yaram bi yëpp tooy ànd ak raggate mu gaaw. Xoolal njàngale mi ni mu gaawee ci farata sangu janaba la ko tënk. Na yaram bi yëpp tooy ànd ak raggate mu gaaw, parce que bi ngay dugg moom sa yéene mooy sangu janaba, kon yéene dugg na bu yàgg. Yaram bi yëpp tooy la wax ànd ak ragg te mu gaaw, am nga jana set nga. Waaye mu ne bu dee du sa soxna noo ko defee baaxul, parce que dafa am sew-sew ci biir. Te wallaahi li ko sabab mooy nit ki saa bu bàyyee boromam, sëy bi waram digganteem ak boromam day sëy keneen. Le fait que ngay sëy ak seytaan nag moo lay xiir ci njaalo saayir bii ngay def, parce que ci baatin da ngaa njaaloo keneen ku duxut Yàlla. Te Yàlla mooy sa borom, mooy sa borom kër. Bu dee kër da nga ko firee xol, Yàllaa ko moom. Bu dee kër da nga ko firee barab, Yàllaa ko moom. Kon keneen koo sëyal ku dul sa borom kër rek da ngaa njaalo. Te dañ ñoo wax ne képp ko am borom kër njaalo dañ ko war a ak sa. Moo tax sang daan na jàngale bu yàgg naan ki ñëw soobu ñu wax ne képp ku njaalo te amul soxna wala amul borom kër nañ ko dóor téeméeri. Mu ne téeméeri yar yi benn baat kese la muy laa ilaha, nañ la ko dóor téeméeri yoon. Voilà, man ma tekki ne bu dee ki njaalo bu ñëwee dañ ko war a waaw. Wa in takun mubtalan fa nafyu aw laa mat yaa xëy bii ko bii laa ilaha illallah wal mu taa mu tasirun bi, dañ ko war a rendi kay. Yow boo fi jógee looy wax? Allah Allah, parce que rendi nañ la nekkatoo fi. Waa léegi le fait que nga bëgg a nekk nag moo tax ngay dugal ay mbir. Moo tax dañuy jàngal sax ne malaakal mawti bu jëlee ruux yëpp ba noppi Yàlla da koy taaj ne ko am na ku des. Effectivement am na ku des, amul ku des, am na ku des. Léegi nag ñun loolu la ñuy fàtte. Man mën naa dagg kiiraay yëpp diw nangam nangam, waaye man fàtte naa sama bopp man. Léegi nag dama ne diw, maanaam diw bul topp sa bakkan, parce que dafa am lu ma ko bëgg a leeral.
Man it warumaa topp sama bakkan, man it waruma koo topp moom ci bakkanam, waaye moom it warumaa topp ci sama bakkan. Maam loolu la ñuy fàtte. Mën naa toog dagg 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 ba mu set, dagg kiiraay yëpp, mais man miy wax fàtte naa ne man li may wax man dama cee am cër. Maanaam soxor gi may wax, siis gi may wax, naw sama jëfi, dem ba yaakaar ne ku dul man li ma wax moo gën la nga wax, man am naa tawat comme yow. Donc on doit se soigner. Moo tax xare démb yomboon na, jël jaasi dóor sa morom, loolu jafewul parce que keneen nga koy dóor, waaye dóor sa bopp jaasi nag loolu foofu la jafe-jafe bi nekk. Moo ay salaam waxoon ne xare bu ndaw bi jeex na, li fi des mooy xare bu mag bi. Saxaaba yi ne ko ndax xare bu ndaw lii mooy xare bu ndaw? Jël jaasi dóor ko sa baay bi nga bokkal wala sa doomu baay wala sa nangam. Alayhi salaam ne li xare bu ndaw la effectivement, waaye xare bu mag bi nag mooy jihaadu nafsi. Sëriñ Tuubaa ne jihaadu nafsin wa shukrun bil xidaay ridan tarkul tifaati ila xaali bariyaati. Nee nitu Yàlla yi jihaadu nafsin dañuy xeex seen bakkan, wa shukrun ñuy sant nag ridan ànd ak ngërëm bil xidaay lépp loo xam ne Yàlla dogal na ko rek ñoom lañ koy gërëm. Tarkul tifaati ila xaali bariyaati, ñoom seen mbir yëpp nekkul ci lijjanti nit ñi, mais seen bopp la ñuy lijjanti. Te loolee soo ko bëggee xam, sëriñ daa waxal ne al hilmu naka nitu Yàlla yi siimatuhum, xam-xam la wax siimatuhum, wal hilmu lewet day daanuhum duuna daxaa yu inkaari maqaamaati. Al hilmu naka xam-xam siimatuhum la wax mooy seen càkkuteef, wal hilmu naka lewet day daanuhum mooy seen jikko, waaye duuna daxaa wii yu inkaari maqaamaati. Woote wuñu maqaama de, waaye ku ko woote duñ la ko weddil. Te nag jàpp nañ ne lu waay wax pour ñun dañ ko war a xam. Waaw, xam-xam moom xaw ma bokk ci, moo tax wax lu dul dëgg rek. Wallaay xam-xam xaw ma bokk ci, di nga wax loo xamut. Waaw, parce que Yàlla li Cheikh Moussa wax, 16e bi ku ca toog wàcc, te 16e boobu foofu la lépp daje, kon lépp dajewul ci yow. Am na loo xam macha Allah, waaye xamoo lépp. Voilà. Waaye léegi boo demee ba jàpp ne lépp lu waay wax rek war nga koo tajjali yow selon sa tolluwaay, selon sa xalaat, selon sa xel, ba jàpp ne keneen ku wax leneen lu dul li nga wax la mu wax du dëgg, surux nga bu yàgg. Te boo suruxee mooy kàttanu Yàlla ngay jàpp ne munut loolu. Kon nañu moytu woote Yàlla ba noppi wëlbatiku mel ni kuy xeex ak moom, wala wëlbatiku mel ni ku koy xeex. Kon nag nañ dimbalante sunu biir, xam ne thème buñ fi mën a joxe laa ci jotaay bi ñun ñëpp ko bokk. Nañu moytu saa buñ joxee thème ñu jàpp ne keneen la ñuy waxal. Man miy wax am naa ci cër, keneen ak keneen ku may dégg am nga ci cër. Te cër bi mooy ñu fexe ba purifier waat ruuxu yëpp, dajaloo ànd jox bopp suñu borom mu Yàlla, xam ne moo ñu moom, waruñoo jaamu keneen ku duxut moom. Kon nag wax dëgg Yàlla xaw nañoo guddal lool sax, waaw, ndax wax dëgg Yàlla ubbi bi am na solo ba daanaka dañoo amoon yéene tënk rek. Waaw, lépp loo ci xam ne dëng na daal ñu ci yeeslu bu baax a baax a baax a baax. Lépp loo ci xam ne dëgg la, njub la, sellug biir sellug biti, Yàlla nañ ko Yàlla bokk defal ñu ñëpp. Tawhid gi ñu Seex Moussa waxoon ne sàmmal leen ma tawhid, nañ ko fexee wut ba am ko ba noppi, suñ ko amee nag ñu sàmm ko. Seex Moussa wax na ne Seex Moussa Touré mooy waxtaan ba ci yàgg ne fii xam Yàlla xam le Yàlla moo fi ne. Cheikh Moussa da koo dagg ne ko xam Yàlla jaamu Yàlla. Te ñuy de waxtaan ñaa ngi fii de, man yor naa ko, keneen ak keneen yor na ko. Cheikh Moussa ni Cheikh Moussa Touré yëpp doon jàmbaar yëpp da koo dagg. Bi mu ne xam Yàlla moo fi ne, Cheikh Moussa da koo dagg ne ko xam Yàlla jaamu Yàlla, ne ko diw xam le ne Yàlla waaye xamlewul jaamu Yàlla. Xam le ne Yàlla mooy xam le ne maarifatu billaahi baax na, waaye jaamu Yàlla mooy tawhid. Kon nag bu ñu bëggee nekk ay dëggi dëggi jaamu Yàlla, nañ sax ci tawhid. Kon nag ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax di wàcc fi kàddu yi. Jaa ngeen jëf.